Barab bi ngeen xamee moon si Touba ba tax dootu leen demati feneen di jéggaan leneen, agsi na fii si dëkk bu sell bi, showroom Diaw Déco si Touba 28 ak le gérant Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou bi moo sagal doomu dara. Bis ni ki tey jàpp leen, kenn dematul feneen di wuti leneen, ndaxte nag ni ko Serigne Touba waxe woon si Matlabul Fawzeyni, lépp lu gën léppay ak si Touba. Diaw Déco ma nga ca yoon wa.
لصفات المرأة المسلمة. ثانيا، أن تلتزم بالحجاب الكامل الطويل الواسع مع تجنب الضيق الفاتر اللافت للنظر إليها. ثالثا، يجب على المرأة المسلمة أن تحافظ على الصلوات الخمس، فلا تؤخرها إلى أن يخرج عن وقتها، ولا تقدم على صلاتها أي عمل آخر. فقد قال الشيخ الخديم رضي الله تعالى عنه في كتابه الجوهر النفيس: وحافظا على الصلاة إنها خير العبادات فعظم شأنها، وأن تطيع زوجها وتؤدي حقوقه فيما يرضى الله تعالى، وأن تحفظه في نفسها وماله وولده، وأن تحترمه عند كلامها معه. قالت امرأة سعيد بن المسيب: ما كنا نكلم أزواجنا إلا كما تكلموا أمراءكم.
Te ak kontaante lay am taxaw fii seen kanam ngir firil leen ci wolof discours bi Cheikhul Khadim doon wax ci làkku arab tam jëm ci melokaanu jullit bu jigéen. Tom boobu nag am na solo lool, rawatina suñu jamono ji, ndax li ëpp ci jigéenu jullit ñi daanaka dañoo réere melokaan yi leen teqale ab yéeféer bu jigéen wala sax ab tubaab bu jigéen. Xeex boobu tubaab bi di def jaare la ko ci jumtukaayu xarala yi ak politique bi ak koom-koom bi ngir bëgg a yàq jigéen ak kersa ga mu amoon, ba àgg si muriloo ko muuraay ga mu daan teg ci boppam ngir bëgg koo gëmloo ne liberté may na ko loolu. Xeex boobu nag jubluwaay bi du lenn lu sépp jigéenu jullit bi ak tubaab ba mën koo jëfandikoo ci seenu pexe seytaane def ko seenu jaam. Gannaaw ba mbir mi noonu la demee, war nañoo xam lan la jigéen bu jullit bi war a def ngir musal boppam ci pexe yi tubaab bi di jëmale ci moom ngir bëgg koo yàq. Loolu nag du dara lu moom jullit bu jigéen bi mu xam melokaan yi lislaam waral ci ab jigéen, ci am jullit bu jigéen. Melokaan yooyu nag mun nañ koo tënk ci juróom benn tomb. Bi ci njëkk mooy moom jullit bu jigéen bi war naa jéem a gëstu kéem kàttanam, xam pexe yi tubaab bi di def ngir bëgg a yàq jikko ak melokaan yu baax yi ko lislaam sant, jaare ko ci ay film, ay série ak sax ay colka ak caaxaan. Ñaareelu tomb bi mooy moom jigéenu jullit bi muy muur ay cëram ci muuraay gu mat te fatt, bañ a xat, bañ a raax, ngir bañ a bàyyiloo xel boppam góor ñi. Waaye itam mu bañ a feeñal ay awraam ci biiru góor yu ko araamul, maanaam góor yoo xam ne buñ ko waroon a jël soxna moom dagan na leen. Ñetteelu tomb bi mooy jigéenu jullit bi na sàmmoonteeg waxtu yu juróom di ko defee ci waxtu, te dara bañ koo jaral ñàkk a julli du waxtu ak lu mu mën a doon. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ci téeréem bi ñuy tuddee Jawharu Nafis mu ne na nga sàmmoonteeg waxtu yu julli juróom yi, ndax mooy jaamu Yàlla gi gën a màgg, kon nag nanga ko màggal. Mu waxaat feneen ne képp ku yéexee waxtu julli ba mu weesu nga door koo julli te amoo ci benn ngànt, ak nga ci bàkkaar bu rëy rëy. Ñeenteelu tomb bi mooy moom jullit bu jigéen bi na topp boroom këram di def li ko war ci moom ba mu mat sëkk, ndax kat àq ji mu yoreel boroom këram dafa rëy lool. Moo tax ba soxna si war na ko warmal lool, rawatina suy wax ak moom. Benn soxna saxaaba bu ñuy woowee Ibnul Musayyib daan na wax naan: ñun de buñ daan wax ak suñuy boroom kër dañ daan mel ne kuy wax ak ab buur bu mag. Juróomeelu tomb bi mooy moom jullit bu jigéen bi na toog ci biir këram bañ a génn lu dul ne farata moo ko waral, lu ci mel ne seet gu wopp, jokk mbokk wala jàng wala jàng, ndax kat toog bi muy toog ci këram Moo koy mën a may mu yar ak njabootam ci ay jikko yu rafet ngir ñu mën a bokk ci ñiy tabax penc mi ci lu baax. Waaye itam buy génn këram ba bañ a xeeñoo lenn lu mën a fitnaal góor ñi su leen rombee, donte sax day génn ngir dem jàkka. Yonent bi, Yàlla na ko Yàlla doolu xéewal ak mucc, nee na bépp jigéen bu xeeñoo parfum di romb ay góor ngir ñu bàyyi ko xel, mel na ne ku njaaloo. Loolu itam ni mu araamee ci jigéen, noonu la araamee ci góor. Juróom benneelu tomb bi mooy bokk na ci melokaan yi gën a am solo ci jullit bu jigéen bi, muy muur ay awraam te dama ak gisam gi bañ a xool dara lu araam, waaye mu bañ a yëkkati kàddoom ci biiru góor yu ko araamul. Yàlla wax na ci Alxuraan ne yonent bi waxal jullit yu jigéen yi itam seeni gis te sàmm seen awra. Kon nag yow jullit bu jigéen bi, boo bëggee mucc ci musiba mi la tubaab bi bëgg a teg ngir bëgg a yàq say jikko, ñu ngi lay dénk nga sàmmoonteeg juróom benn melokaan yi sa kem kàttan ngir nga mën a mucc fii ci àdduna, waaye itam nga taxee fa àllaaxira. Yàlla nañu Yàlla boole ci nga xam ne buñ déggee ay wax dañuy xool la ca gën a rafet di jàpp ko te di ko jëfe. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbooloo mi fi teew, ñu ngi leen sant di leen gërëm seenu teewlu ak seenu xarawlu.
Mbokki Sénégal, mbokki Touba, lépp lu aju si wàllu lumière, électricité, meuble pour seen décoration métallique, lépp lu jëm si wàllu bois, inox ak Diaw Déco fii si Touba 28, jaaxle jeex na. Da ngeen bëggoon ay enseigne ngir taaral seen barabu liggéeyukaay, mu doon totem, branding, habillage façade, lettrage, enseigne lumineuse yu méngoo ak jamono. Diaw Déco fa muy tibbee foofee la ñi gën a xam, ñi gën a ràññee, ñi gën a bëgg lu baax, dëkk yi gën a mag si àdduna wërngal këpp di jëlee. Kon daal mbokk yi, ma ne ak si ngeen fii si Touba 28. Am nañu ay lumière sur toutes les formes, ay nouveautés, tendance yi nga xamante ni moom la ñuy appliqué partout si barab yi gën a mag, ay luminaires suspendus, luminaires plafonniers. Si Diaw Déco si Touba di nga fekk une large gamme de luminaires et de lampes. Waaye nag décoration liñ ci mën mëni kenn mënu ko si fii si mim réew. Ay décoration yu méngoog jamono, décoration intérieure, ngeen am salle wala salon à manger, ngeen am jàkka, juma, ngeen bëgg ay lustre wala lépp luy xeet décoration pour barab yooyu. Bu ngeen amee barabu xasida, ñëw leen Diaw Déco. Décoration chambre, espace bu mën a doon, lépp lu jëm si wàllu électricité, am nañu les grandes marques du monde, le grand Ingelec. Am nañu ay contact ak lépp loo xamante ni daal moom ngeen itteewu. Kaay nga découvrir sunu ay découpe laser. Diaw Déco moo leen yembal machine yuy tax ngeen mën a réaliser li ngeen bëgg, jaratul dem faneen. Sunu ay machine moo leen génnal ay design yu mucc ayib pour seen décoration bu mu mën a doon, rampe escalier wala lépp luy travaux. Sunuy enseignes sont de qualité, garantie pour une durée de un an. Si wàllub menuiserie, jàppaleen mbokk yi, bu ngeen bëggee dressing, cuisine américaine, comptoir, ngeen bëgg ay logo yu mucc ayib, mën ngeen woote 76 224 44 04 wala 76 726 84 84. Diaw Déco si Touba moo leen di gunge si lépp luy seen travaux, ànd ak personnel bu disponible, accueillant, xam wàllu wi ak gérant bi nga xamante ni lépp lu yokk Touba moo ko tax a jóg, moom Pape Abdoulaye Diaw, taalibe Serigne Fallou Cheibou, mooy ñaanal ku tedd ki Serigne Mountakha Mbacké Bachir, xalif général des mourides, yàgg fi lool te ànd ak wér. Leen ñaanal màggalub jàmm.